Lay nuyu di nuyu auditeurs yëpp. Xibaar yi li ci gën a fës: coppite te Dakar Dem Dikk, maître Moussa Diop dem, Oumar Boun Khattab Sylla dikk. Syndicaliste yu kër ga àndandoo di sàkku ñu càmbar ni maître Moussa Diop yore woon Dakar Dem Dikk. Commerçant yàqule ca lakk ga woon ca marché central bu Kaolack, daañu leen jox ndàmpaay lu ko dale suba ci àjjuma ji. 50 millions di 50 millions la nguur gi génne pour jox leen ku si nekk 100 000 di 20 000. Askanu Tivin Tongoor nekk ca Morolan bañ seen benn kon sën di bërëb bu ñu tuurukaayu mbalit buñ fa bëgg samp. Maire bi Morolan fas yéene waxtaan ak ñoom ngir leelale leen projet boobule. Daañu teg xibaaru tàggat yaram, chronique culture, jeexle ak li ci yenn kaay mu nekk li gën a fës ci xibaar yi ne su lu nañ ci ay faram-fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
Mbokk yi, ñu leen di nuyu di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar suba gi dañ koy door ak lu soxal kër gi di Dakar Dem Dikk. Nag démb nag ci conseil des ministres, njiitu réew mi jël dogal jëlee ko fa newoon maître Moussa Diop, ki ko wutu nag di Oumar Boun Khattab Sylla, newoon ba fii nag njiitu les Grands Trains du Sénégal. Ñi di syndicaliste nekk ca kër googu di yittewoo wàllum dem ak dikk Dakar Dem Dikkoon, syndicaliste yi di rafetlu lañ fa jëlee maître Moussa Diop. Yemuñu ci, bëgg nañu xool na mu yore woon kër ga, ndaxte gis nañ ni ñi ngi jànkonteek jafe-jafe tar ci wàllum koppar. Fama John.
Bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi njiital syndicat bi di Union démocratique liggéeykatu Dakar Dem Dikk yi, président Macky Sall ci boppam moo yeex ci dàq gi mu dàq maître Moussa Diop. Nekk na lu waroon def lu yàgg a ngi nii. Alioune Badara Konaté.
À chaque fois da ngay jox waa ji xaalis, da nga koy jox moyen, da nga koy jox lu ne, mais bàyyi ko mu permettre muy jaay une partie de dépôt. Les compensations financières bu ñëwee aussi mu jël ko, fu mu koy dugal du ko xam, bu ko travailleur laajee mu naan du ñu ay contrôleur. Mais loolu bañ ñuy yàggee attirer l'attention de l'État sur ça dafa yàgg.
Syndicat bi di Nouveau syndicat des travailleurs bu Dakar Dem Dikk, moonte dañu naan dafa jege maître Moussa Diop, terewul nag ki ko jiite xamle ni entreprise bi mi ngi ci ay jafe-jafe yu metti. Masseck Ndiaye.
Ñun lu ñu mën a constater mooy Dem Dikk am na déficit boo xam ne nii ñi ngi wax un déficit bu toll pratiquement si 10 milliards ak benn, te daanaka loolu nekk na loo xam ne war nañ ko mën a nangu lu am la, parce que tey ji boo duggee bu ñu dajalee dette Dakar Dem Dikk yi, wallaay daanaka egg na foofu tey. Loolu aussi problème la bu am, donte nag Moussa Diop wax naa ko fi, def na, jëlee na kër gi fenn yóbbu ko fenn, avancé na kër gi lu baree bari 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 bari, mais nag tey ji ba mu fi jógee tey kër gi ay difficulté rek ñoo si nekk.
Mamadou Goudiaby, agent à la retraite la, dirigé woon na fi ab syndicat. Buñ sukkandikoo ci ay kàddoom, nañu gaaw def ab audit balaay maître Moussa Diop di génn réew mi, lu ko moyul Sénégal du ko tegati gët.
Dañ ko limogé rek, mu ne moom day dem en France le 4 pour mu dellu si le 9. Pour ñun nañ ko téye Dakar bu mu dem ba ñu def la reddition des comptes. Buy dem France, lu muy yóbbaale xam ngeen ko? Bu demee France, ndax citoyen français, ndax dina ñëw, est-ce que xam ngeen ko? Kenn xamu ko. Ñun dañu ne bu ñu la limogé, la reddition des comptes, xaaral ba nga def passation, xaaral ba ñu audité la, mu wóor ñu ne da nga set wecc balaa ngay dem. Waaye ñu ne la dàq nañ la rek, nga ne may leen ma ma daw France te ñëw, wóorul.
Maître Moussa Diop ñu dàq ko tey ci àllarba gi ginnaaw ab rapport boo xamante ne dañ kaa génne ci ni mu yoroo société bi. Nee nañ nag société bi fi mu nekk nii ay jafe-jafe lay dund. Syndicaliste yi nag ñëpp booloo ni daal lu ci mënti am, Dakar Dem Dikk moom li mu dund ci jafe-jafe mosu koo dund.
Fama John. Kon dogal boobu tukkee démb ci ndaje conseil des ministres, maître Moussa Diop, Oumar Boun Khattab Sylla daal di koy wutu léegi ci boppu kër gi di Dakar Dem Dikk. Beneen dogal ci conseil des ministres bi mooy jëm ci taxawal benn société bu bees bu ñu tuddee SOMISEN, Société des mines du Sénégal, di société boo xam te ne moo nar a toogal nguur gi ci société yi teew wàllu mine ci réew mi. Wax ci mbirum lakk gi amoon ca marché central bu Kaolack ci weeru ut la woon. Ñi nga xam te ne ñooy 500 commerçant yi lakkale woon, ku ci nekk dina jot 100 000 di 20 000. Gouverneur bu Kaolack moo ko xam ne nee na sax suba ci àjjuma ji la ñuy tàmbali mbir yi, joxe koppar yooyu nga xam te ne ndimbal gu tukkee ci nguur gi ngir damp leen ñoom commerçant yi yàqule woon. Gouverneur bu Kaolack Alioune Badara Mbengue ci micro Ibrahima Diamé.
Dana am ñaari nit yu nga xam ñuy représenté sinistre yi, commerçant yi nga xam ñoo yàqule. Dana am ñaari nit ñu nga xam ne aussi ñoo représenté mairie bi ak sama comptable bi nga xam ne nii moom mooy fay ñu jàppale. Buy fay ñoom ci seen teewaay lay doon. Xaalis baak buy signé ak yépp dinañ teew fekkee ko pour ëllëg ak si biir. Kuñ ciy fay aussi, booy ñëw da ngay indi sa carte d'identité ak photocopie carte d'identité bi. Commission bi fii lay siéger ci gouvernance bi. Mu bëgg a commencé na liggéey bi di ajjuma ci suba, ajjuma 8 heures. Ajjuma ci suba ñu commencé numéro 1 ba numéro 100, ñu fay leen ci suba gi 8 heures ba 13 heures. Ajjuma ci ngoon 13 heures ba 18 heures ñu fay numéro 101 ba 200. Samedi ci suba gi ñu.
Fay numéro 201 ba 300. Samedi ci ngoon gi ñu fay 301 ba 400, ñu noppalu dimanche. Lundi ñu fay 401 ba 500, mu jeex. Ku ci nekk nag dina jox 100 000 francs, parce que état bi remboursé wul ku ne la nga yàqale, mais day ndàmp ku nekk daal def na la maa la dimbalee lii.
Mu nekkoon Alioune Badara Mbengue di gouverneur bu Kaolack. Dem ba Tivin Tongoor. Tivin Tongoor di benn dëkk bu nekk ca commune bu Morolan ca diwaanu Tivaouane. Askan wa nag ñoo taxaw bañ benn béréb bu tuurkaayu mbalit bu ñu fa bëgg a samp. Nee na loolu du ci tey, du ci dal tey, du ci dal ëllëg. Ndaw ñi ak ñii di notable yu taxaw temb ne loolu du am, doon wane seen naqar. Maire bu Morolan nag ne dañoo jum rek, mais mbir yi demewu nii. Leeral ak Cheikh Anta Diop.
Tivin Tàngoor di ab gox bu nekk ci commune Morolan. Askan wi de ñoom ñoo génnoon di yuuxu wàllu. Nee nañ waa maire bu Morolan ñoo fa fas yéene tabax ab centre boo xamante ne day jël mbalit di ko toggaat ngir ñu mën koo jëfandikoo ci yeneen i anam. Arona Touré mi nga xamante ne moom moo yor seen kàddu nee nañ askanu Tivin Tàngoor loolee ànduñu ci.
Projet la boo xamante ne 1 hectare moom mooy superficie fa mu nekk, moo dëkkuwaay moins de 500 mètres. Loraange yi ci nar a jóge kenn xamul na mu toll. Sàmmowul ak lan àqu nit ñi. Yëguñu benn yoon projet bi, te ñëpp xam nañu projet mbalit, maanaam lañ ci war a jël, suñ ko ci jëlee leneen li dañ koy taal. Loolu nag su taxee loo xam projet boo xam ci kaw colline lay nekk, fa mu nekk su taxee day delluwaat ci biir dëkk bi. Te wax nañ ko, Morolan ci cuvette, ci pax la nekk.
Maire ab Morolan di Yves Lamine Ciss di ci indi tontu, nee na lii amul benn loraange, dafa fekk ne njariñ la ci askanu Morolan.
Comme ñoom problème boobu am na, je pense que depuis démb waa Tivaouane Tàngoor indi nañu seen i rapport naan bëgguñu ñu tontu leen, ñu ne leen amul problème, kon du nekk Tivaouane Tàngoor. Kon pour man coow bi wax bi war na jeex. Projet bi yemul rek Morolan, Thiès Nord am na projet bi, Mboro am na projet bi, Morolan am na projet bi. Maanaam commune bu ne na saytul boppam mbalitam. Projet bi moom nit sañ na wax ni du am sama dëkk, mais nit sañul wax ni du am Morolan, ndax kenn moomul Morolan. Morolan ñun ñëpp a ko bokk.
Ñii dëkk ci Tivin Tàngoor, notable yeeg ay ndaw yi ak jigéen bari woon nañ lool ci penc. Ñoom sax ñi ngi sàkku nag ci kilifay maire bi ñu toog ak ñoom, gën leen a leeral mbir mi, ndaxte ñoom nee nañ liñ ci gis ay loraange rek ci bari. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Pour man RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
8 heures tegal 7 minutes. Way ci xibaar yi, wax lu soxal wàllu njàng mi ak étudiant université Alioune Diop bu Bambey. Ñoom daañu dellu ci amphi tey ji ci alxames bi, daal di tàmbaliwaat njàng mi. Loolu gannaaw bi nga xamante ne nag bërki démb dañoo lankoon ne duñu delluwaat ci daara yi, ndax nag matuwaay yi matul. Ñoom nag jot nañoo waxtaan ak ñi nga xamante ne ñooy kilifa yu université boobu, ba kon tey ji ci alxames yi daañu jàngiwaat. Waaye nee na nag duñu nangu benn yoon cours en ligne. Li ñu bëgg mooy cours yoo xamante ne étudiants dañuy teew, seen professeur teew mu leen di jàngal la. Mu fekk jamono joñ nag ca université bu Sine Saloum, université El Hadji Ibrahima Niass bu Kaolack, ñoom tàmbaleeguñu njàng mi. Altine bi di ñëw, 7 fan ci weeru septembre lañ ko jàpp. Kilifa yi nag dal étudiants yi ci ne lépp luy matuwaay jël nañ ko, rawatina jamonoy mbas bi ñu nekk. Dañ ciy déglu Abbas Ndiaye, moom nag moo jiite coordinateur campus sociaux yu université Sine Saloum. Ay kàddoom ci micro Mar Ndiaye.
D'abord, premier geste barrière bi ñu war a respecter mooy fexe ñu respecter la distanciation physique. Alors sur l'ensemble du campus, des campus, am nañu lu toll 159 chambre pour 1012 ci ay lal. Loolu nag buñ ko xaymaa tamit tey, 10 étudiant, 100 étudiant yoo jël, mën nañu wax ne 34 yi kuddu hébergé na leen. Am nañ juróomi restaurant ci ñetti campus pédagogique yi nga xam ne muy lañ am, muy Kaolack, Kaffrine ak Fatick. Soo ko boolee mu ngi nekk 800 places. Étudiant bi day lekk jóg, kenn ki jox loolu. Tey am nañ ñeenti services médicaux, ñaar yoo xam ne ñu ngi Kaolack, benn boo xam ne mi ngi Kaffrine ak benn bu nekk Fatick. Médecins yi, ñetti médecin la. Ma wax aussi ñetti médecin pour 3000 étudiants. Ça veut dire que benn médecin la pour 1000 étudiants. Loolu sori na lool norme OMS yi. Am nañ ñeenti infirmiers sur l'ensemble campus yi, am nañ benn sage-femme, am nañ aussi juróom-ñett aide-soignants, ñu am 43 agent Croix-Rouge yoo xam ne dañuy jàppale pour nekk ci buntu résidence yi, nekk ci buntu restaurant yi.
Mu nekkoon Abbas Ndiaye, moom nag mooy coordonnateur campus sociaux ca université bu Kaolack, université El Hadj Ibrahima Niass. Gannaaw njàng mi, wax lu soxal wàllum wér-gu-yaram ak mairie bi Mbour. Ñoom taxaw nañ temm nag ngir xeex li jigéen ñi di ñàkk seen bakkan bu ñuy mucc, naka noonu tam li liir yi di faatu. Ci loolu nag gën nañoo jàppale bloc opératoire ba fa nekk, di bloc opératoire bu district sanitaire bu Mbour. Ñoom nag nee nañ Li ñu bëgg mooy nit ñi dëkk Mbour doot ñu soxlaat yi dem feneen ngir mën a faju ji. Lépp daal dina lu war ci wàllum jumtuwaay ñu mën ko am. Démb nag lañ ko xam ne gannaaw bi ñu doon jot matériel. Abdourahmane Diallo.
Ay lalu hôpital, ay matériel yu ñu dugal ay xale yu matagul wala boog ñu ñu opéré, ay matériel yu jëm ci wàllum opéré ak xeet gi ni mel, loolu yépp la ñu daal di jagleel waa district sanitaire bu Mbour. Mairie commune bi moom moo ko daal di def. Fallou Sylla mooy maire bi.
Suñu coopération moo ñu ko jox ak dëkk bu ñuy wax Aplerbeck, te dëkk boobu mi ngi nekk ci Dortmund en Allemagne. Loolu bi mu amee, ñu indil ñu ko depuis le mois de mars, waaye ñëpp xam nañu Covid bi, depuis le mois de mars gaa ñi kenn toogul. Matériel bi aussi ñu jël ko denc ko suñuy magasin di xaar bés bu gën a rafet. Bés bi gën a rafet mooy docteur Fatma mii nga xam ne moo yore district sanitaire Mbour dafay tabax bloc sanitaire boo xam ni yaakaar naa booy wër Sénégal li nga ko fi gis du bari. Matériel bi mat de valeur 40 millions.
Matériel bii nag, jamono ji mu yooye mooy jamono bi ko district bi soxlaa. Bu ñu sukkandikoo ci ñu ko jiite, ñuy xamle ni sax dina bokk ci luy xeex jigéen yi di ñàkk seeni bakkan bu ñuy joxee doom, waaye tamit xale yuy juddu far génn àdduna. Docteur Fatma Fall mooy médecin chef bu district sanitaire bu Mbour.
Dina gën a dimbale ñu ci ndeeteel jigéen yi am doom, parce que daf ci am ñoo xam ne ñi dinañ toll foo xam ne opération la ñuy war a def. Opération boobu nag, bu tee bloc Grand Mbour fonctionné wul, balaa ngay yóbbu Thiès ak feneen, musiba mun na am. Kon nag bu ñu ubbee bloc bi dina fi baax.
Ñu ŋànk district sanitaire bi di xamle ni bloc opératoire bi, boo gisee tijjeeguñu ko ba léegi, ay réglage yu ndaw lañ nekk di amal laataa ñuy tàmbali liggéey yi. RFM Mbour, Abdourahmane Diallo.
Abdourahmane Diallo. Wàllum wér-gu-yaram la ñuy des ba léegi ak ñi nga xam te ne ñooy agent de santé communautaire yi. Ñoom ñooy yëglu. Li ñu bëgg mooy ñu jox leen seeni prime di prime Covid, prime yu ñu jagleel mbas mi di coronavirus, ndaxte ay weer a ngi nii jotuñu dara. Ñoom nag fas yéene na xeex ngir nag jot koppar yooyu. Tax sax ñu daal di tàmbali opération bu ñu tuddee gox yi. Démb lañ ci doon amal ab ndaje, ñoom ñooñu lay ci teewaay Papa Balla Gueye.
Ay ndàmpaay yoo xam ne joxuñu ko ñii di agent de santé communautaire yu Wakaam yeeg yenn ci ay kërug docteur ci xeexu coronavirus bi, tax na secrétaire général bu Fédération générale des travailleurs du Sénégal daal di jóg yëkkati ay kàddu di ñaawlu lu ni mel. Ci gis-gisu Sidiya Ndiaye, muy xamle ne kilifa yi ñu dénk fond force Covid 19 bi dañoo war a daal di indi leeral, def transparence ci anam yi nga xam ne moom la ñu yore woon koppar yooyu le. Muy xamle ne daañ ko def ci opération goxi gi nga xam ne door nañu ko.
Xaalis bi la ñu bëgg ñu leeral ko. 69 milliards du 69 millions, du 69 mille francs. Nañu wax fan la affaire yi jaar. Bu dul loolu, ñun dañuy continuer xeex bi ba ñu jox ñu suñuy droit. Fu nekk ñu demander des comptes. Tey dafa jaadu li nga xamante ne mooy xaalis askan wi, ñu xam naka la jaaree, naka lañ ko dépensé. Mais ñun du ñu nangu tey ñu bëgg a lubal xaalis bi ba pare duñu wax dara. Loolu mënatul nekk. Mënuñu ko nag ñu cooki ak ñoom. Bés leen ba ñu goxi affaire bi.
Mbirum injustice boo xamante ne fawri ñu daal di koy saafara ci nu mu gën a gaawee, tax na maire commune bu Wakaam di Samba Bathily Diallo di xamle ne dana ko yeggee jëwriñ ji ñu dénk wàllum wérgu yaram ngir fexe xaajaloo gi ñu nemmee ko ci fayuk prime yi nga xam ne moom la ñu jagleel agent de santé yi, mu doon loo xamante ne dinañ ko fi dindi.
Ñaata agent ñoo am ci hôpital bi fii ñu am Covid fii faju ba wér? Waaw, léegi ñooñu ñu ne duñ leen jox te ñu exposé seen biir liggéey, ñu am ci feebar bi wala que seen njaboot. Fii am na fi avocat. Waaw, man dinaa wax ministre bi, ndax ministre bi suñu mbokk la. Réussite rek lañ koy ñaanal. Danañu fay suñu agent yi, ndax moom maire la comme ñun.
Lu ëpp 1300 ci ay agent de santé communautaire yoo xamante ne joxuñu leen dara ci fond force Covid 19 bi lay, Fédération générale des travailleurs du Sénégal ak ñi ñu àndal ñuy dellu di ñaax ñi nga xam ne ñooy kilifa yi ngir ñu daal di saafara dossier boobule balaa ñuy jàll ca leneen, dem sax ba nasaxal système de santé bi nga xam ne daanaka am nay jafe-jafe yu bari ak pandémie coronavirus bi le.
Papa Balla Gueye. Lu soxal sax wàllum boytu koppar boobu di force Covid 19, di boytu koppar bu ñu jagleel xeex mbas mi di coronavirus. Allemagne nag génne na koppar yëpp 65 milliards ngir jàppale ko nguur gi. Liñ ciy jublu nag mooy gën leen dimbali ci programme bi ñu tëral ngir daal di jàppale askan wi gannaaw bi xamante ne mbas mi di coronavirus daal di laal askanu Sénégal.
RFM Sport.
Yegg si ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Cheikh Tidiane Diagne. Sëñ Cheikh, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Alaaji Njogu Diène. Xibaaru wàllu football lañ koy daal di door rek, Ligue des Nations di compétition yi nga xamante ni daal moom lañ ko jagleel lii di équipe nationale yi nekk ci Europe, gannaaw bu ñu toogee ab diir bi nga xamante ni daal coronavirus bi moo ko waraloon. Yëf yi nag danañ ko daal di door ni ki tey ji ak première journée bi, waaye mën nañoo jàpp ni choc daal dina am diggante Allemagne ak Espagne ni ki tey ji. Mu ko waxee nag, xel mën a dem ci Bayern Munich ak FC Barcelone, ndax ñaari ay bés ci gannaaw Ñoom tase woon nañu ñaari équipe yooyu la, te ñu si bëri si ñoom ñu ngi si ñaari équipe nationale yi. Ci fàttali nag, ñii di waa Bayern Munich ñoo gagné woon FC Barcelone 8-2, waaye dina am yenn ci ay absent, ku ci mel ni Manuel Neuer mi nga xam te ni moom moo di góolu Allemagne, ka koy remplacé moo di Kevin Trapp, nekkoon ni jamono gardien bu Paris Saint-Germain. Ci groupe 4 bu jàppale ni Espagne moom itam dana am ay joueurs yi nga xam te ne dañ leen si bàyyi xel, ku ci mel ni Ansu Fati mi nga xam te ni moom doomu Guinée Bissau la, daal di jël nationalité sportive bu Espagne. Moom itam daal nañ ko sélectionné. Xel ni am yaakaar ni itam dana daal di kon bokk soobu ci gi la jogante diggante Espagne ak ñii di waa Allemagne. Allemagne Espagne nag, match bi 18h45, di ngeen ko mën a déglu en direct ci rajo Futurs Médias. Ñu daal di wax mbiru Lionel Messi, moom mi nga xam te ne waajuram bu góor di Jorge Messi, moom démb daal na seq waxtaan ak Josep Marta Maria Bartomeu mi nga xam te ni moom moo di président bu FC Barcelone, waaye gindee ko mujjut am si waxtaan bi nga xam te ni daal ñoom sumboon nañ ko démb. Ñoom ba tey fa ñu taxaw fa lañ daal di taxaw. Waa clan Messi lañ bëgg moo di Messi daal di fa jóge, si ay kàddu yi nga xam te sax Messi jot na ko yëkkati fan yi la weesu woon. Waaye ñi di waa FC Barcelone, ñoom lu ñu bëgg fi mu toll nii moo di Messi daal di desandi foofu, ndax sax ñoom jàpp nañ daal seen projet ci Messi daal lañ ko daal di suqandiku, te daal nañ ko proposé ab contrat ngir daal di ko prolongé ci diirum 2 at. Ñu daal di jàpp ni itam ci mbir moom léegi nga xam te ni moo di Sergio Ramos, di capitaine bu Espagne, doon itam capitaine bu Real Madrid, moom wax na ci mbir moom la. La mu bëgg nag mooy Lionel Messi daal di desandi foofu la ca championnat bu Espagne, ndax baax na ci footballu Espagne, baax ci championnat Espagne, waaye tamit baax ci équipe yi mel ni Real Madrid nga xam te ni ñoom seen bébét mooy bokk na ci kon bokk daan lii di équipe yu gën a màgg ci àdduna bi. Te bu waxee loolu, xel dem ci FC Barcelone nga xam te ni foofu la Lionel Messi daal di nekk jamono gi, nekk ci ay jafe-jafe ndax bëgg fa jógee. Ñu daal di wax football ba tey, waaye bi la yoon ci Afrique ak Nigéria mi nga xam te ni moom itam ma ngay waajal ñaari jongante xarito ci weeru octobre bi ñu daal di dëgmal. Bu njëkk ba seen diggante Côte d'Ivoire 9 fan ci weeru octobre, ba ca des seen digg ak ñii di waa Tunisie 13 fan ba tey ci weeru octobre. Nigéria dana daal di sóobu kon bokk ci ab stage bi nga xam ne ko amal ci Autriche ngir waajal lii di qualification Coupe d'Afrique des Nations 2021 ñu nar ko amal ci weeru novembre bi ñu dëgmal. Super Eagles yi, si fàttali, ñoom seen groupe ñoom ñoo daal di féete ci place bu njëkk ba, daal di jiitu Bénin, Sierra Leone ak ñii di waa Lesotho. Ñu daal di dellu si suñu réew, waxtaane wàllu football ba tey ak lii di joueur professionnel yi nekk ci ay jafe-jafe gannaaw ba ñu arrêté li nga xamante ni moo di championnat bi. Ñu si bëri si ñoom nag jotuñu li nga xamante daal moo di seen payoor, ba tax ni fi mu toll nii kuréel bi nga xamante ne daal nañ ko taxawal di Association des joueurs professionnels wala bokk Syndicat des footballeurs du Sénégal, ñoom nag ñu ngi yëkkati ay kàddu ngir fexe kon bokk nañu gindee ko ba pare daal di jàppale li nga xamante ni moo di joueurs yi nekk jamono gi ci jafe-jafe. Ki di seen secrétaire général di Lamine Mboup yëkkati na ay kàddu ci micro yu Suba.
Situation bu metti la, parce que xam naa dina leen poser problème de conditions physiques aussi sur le plan financier, mais xam nga dafa am yu bari yoo xam ne dañ ko war a gérer, parce que aujourd'hui il y a beaucoup de contrats de joueurs que ñun xamuñu ko, gisuñu ko. Il y a beaucoup de contrats yi nga xam ne da ngay signer boy bi pendant 2 ans alors que 6 mois nga koy fay par an. Donc yooyu yëpp dañ ko war a xoolaat pour mën a defaraat le statut du footballeur professionnel. Mais dina metti trop ci xale yi, parce que fi mu nekk nii am na si ñoo xam ni ñoo nekkoon seeni ressources de famille. Mais aussi balaa ñuy xalaat leneen, nañu xalaat aussi santé xale bi. Est-ce que le Sénégal est prêt à pouvoir reprendre un championnat bi nga xam ni y a les nawetaan qui sont dedans, y a la petite catégorie qui est dedans, y a les divisions régionales qui sont dedans, y a la nationale 2, la nationale 1 et le football professionnel? Est-ce que Sénégal pare na pour assurer la sécurité de ces gamins là pour ñu mën a def championnat football du Sénégal? Fi mu nekk nii, on est en train de travailler par rapport à ce que ñu waxtaan ak président yi pour ñu mën a rémunérer les footballeurs, parce que ñun ñëwuñu pour nekk ay adversaires, dañu ñëw pour jàppale président yi, jàppale footballeurs yi, jàppale footballu Sénégal pour mu jëm kanam. Donc waxtaan ak ñoom ba ñu mën a fay comme ni ko président de la République waxee, ay employés lañu, nañ leen mën a fay c'est 70 % wala ñu fay leen la moitié de leur salaire, comme ni ko waa Côte d'Ivoire di defee. Gëm naa ni président yi bu ñu waxtaan ak ñoom war nañu mën a def noonu, parce que am na équipe yoo xam ne ñu ngi fay normalement seen i joueurs ba pare di ak ñoo xam ne ñu ngi fay moitié. Kon bu ñëpp defee loolu rek, gëm naa ni tout le monde se retrouvera en paix, incha Allah.
Tiis ak naqar dal di dal ci njabootu footballu Sénégal ak génnum àdduna Pape Ousmane Touré, ñu gën ko xam ci turu Baye. Moom nag nekkoon joueur Barak bu Saint-Louis ak Linguère bu Saint-Louis ak itam Jaraaf bu Dakar ci atum 1970. Ñu ànd seeg doyen Abdoulaye Diop mu di seeg seede.
Baye Touré, ñu xam que ci équipe bu Barak, Linguère ak Jaraaf. Abdoulaye Diaw ku ko jege woon la. C'est vrai, Baye Touré jege woon naa ko ba mën ko woowee li nga xamee ni moo nekk ci bulletin de naissance am. Baye Touré la Afrique ak Sénégal xam, parce que joué na équipe nationale, mais mu ngi wuyoo Papa Ousmane Touré. Mu door Barak de Saint-Louis.
Les années 70. Il fera la Linguère de Saint-Louis, moom Baye Touré, en 71. Ci finale 71 ba d'ailleurs, il a été buteur, souvenez-vous, après celui de Tra. Il connaîtra aussi le Jaraaf de Dakar du milieu des années 70. Bare na doomu Ndar yoo xam ni dañu fekk si Baye Touré ak Badou Gueye ci Jaraaf bu Dakar ndax sopp leen, parce que année boobu bi Baye Touré bi ñëw Ndakaaru, dafa ànd ak Badou Gueye, ñu signé ñoom ñaar ñëpp licence au Jaraaf. Mu nekkoon génération Ndofène Fall au Jaraaf. Et en équipe nationale, ñoom Oumar Diop, ñoom Eusebio, ñoom Christophe Sagna.
Baye Touré, jàppale nag lii di néewam di levée du corps gi dinañ ko daal di amal ni ki tey jii si suba gi ci bu 11h jotee ca mosquée bi nga xamante ni moo janook académie de football Dakar Sacré-Cœur. Foofu sax doon na fa ab imam ci at ngi ni moom nag laata ñu koy jébbal boromam ni ki tey jii, di koy jaale njabootam ak képp nga xamante daal jege ñaal. Yàlla yërëm ko, xaare ko aljana firdawsi.
Amiin Cheikh, yàlla na ko Yàlla yërëm moom kon Baye Touré.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Yegg si ci xibaar yi ñeel wàllum aada ak cosaan, chronique culture bi ak Fama Dione.
Dal leen ak jàmm. Ca Sédhiou, defaraat génnub kankurang bi nekk na ab projet boo xamante ni ay ndaw ñu ngi ciy yëngu ci atum 2019 ba léegi, ginnaaw bi nga xamante ni ab kankurang agressé na ab sage femme. Projet bi nag, ndaw yi ko porté bokk ci association bi di Koyamba Kafu, bëgg nag joxaat gëdd kankurang ca Sédhiou. Ñu teewlu ci Max Euclide de Kamfani.
Am na at ak benn bés bi coow li lëmbee ci ab kankurang bu ñu déshonoré, maanaam joxuñu ko ak comme dellusiwaat wala bokk ay yiro ak ay ŋaayoo yi nga xamante ne être mythique boobu noonu aleen waral te ñu dund leen ci bërëb aada cosaan bu Pakaaw, di ay mbir yu ku jiite Kuyamba Kafo, di ab kuréel bu ñu teg ngir delluwaat kankurang fu mu nekkoon. Jàpp ni ay réeróo bàyyeekoo fu nekk. Fodé Kaba Seydi lay uyoo, waaye ñi gën ko xamee ci tuuru Zagui.
En 88, le 22 septembre, amoon nañu xeex bu mel ni xeexu kankurang. Le 1er septembre 2019 ñëwaat na. Léegi ñu ngi ñaan Yàlla pour mu bañ a ñëwaat encore, parce que boo gisee yéen yi, c'est que ñàkk xam la, parce que boo jëndee kankurang, Sédhiou léegi région la, dafa bëri ay population, dafa bëri ay ethnie. Donc am na ethnie yoo xam ne xamuñu kankurang, xamuñu sax luy kankurang.
Ab mbir bi nga xamante ne tax na ba ndaw yooyu sopp lool aada cosaan, waaye it lu jëm ci sauvegarde boobee patrimoine, am lu bëre luñ si jàngat.
Après émeute du 1er septembre, dañuy def benn réunion au niveau du terrain municipal. Ci lañ jël décision ñuy wàcc ci base bi. Donc par rapport à ça, dañu ne kankurang léegi pour nga jënd ko, y a beaucoup de préalables. Donc y a des choses yoo xam ne bala nga jënd kankurang, il faut nga jaar foofu.
Tey ji nii yeesalaat gën kankurang doon na lu am solo te ñu war si farlu ci gis-gis njiital Kuyamba Kafo ngir jàmm gën a sax te law ci askan wi sépp.
Moo tax dañu ne kankurang léegi jënne ko du yomb noonu. Donc jënne kankurang du yomb noonu, parce que lu ñu daw mooy nga jënne kankurang mu dem def scandale, indil ñu lu passé, bugguñu ko mu delluwaat encore, parce que kankurang patrimoine la, te patrimoine moom ñëpp a ko bokk.
Jërëjëf Max, jërë ngeen jëf mbokk yi, ba ëllëg ak jàmm.
RFM li ci yéenekaay yi.
Savon de Marseille Alphé, seen kénkéeri AAD Abdou Alima Diop, seen savon créole ak seen cuuraay raktak bi rey yooyu ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay dañ ci ànd ak El Hadj Assane Gueye.
Jëleb maître Moussa Diop ci boppu Dakar Dem Dikk la yéenekaay yu bari xëye tey ci alxamis ji, 3 fan ci weeru septembre 2020. L'Observateur ne waxi troisième mandat aw lay rek la, waaye la ko dem loo ca Dakar Dem Dikk mooy ub rapport ci tolluwaayu kër ga di ci mbiri koppar ak dund ak nekkinu liggéeykat ya. Yéenekaay bu groupe Futurs Médias ne jafe-jafe yi kër ga laxasu woon, mbas mi ñëw daal di ko gën a taral, dafa dem ba daanaka bouton bi xonqee fu ne, ba yenn ci banque sax wanoon ginnaaw Dakar Dem Dikk. Observateur ne bi nu ko woowee téléphone nag, moom maître Diop, la mu wax ca tegu ca baat beneen mooy gërëm na président Macky Sall ci dàq gi. Yéenekaay bi ne la mu bind nag ca page Facebook am mooy am ngërëm ak cant jëmee ci président Sall mi ko may jaare ci pal gi ca bopp Dakar Dem Dikk. Mu ne diirëb 6 at mu jariñ ci wàllu xereñ ak ngor waa Sénégal. Sud Quotidien fësale nataalam moom maître Moussa Diop ci xëtam bu njëkk. Yéenekaay bi bind ne Macky tëbal na Moussa Diop. La Tribune xëy moom daal di wax waxinu transport ne terminus ngir Moussa Diop. Le Quotidien it naka noonu, Moussa Diop mu nu yóbbu ca dépôt ba la nu bind. Yéenekaay bi ne nag ko koy wuutu di magistrat politicien bi di Oumar Boun Khatab Sylla. Laas ne maître Moussa Diop mooy ñetteel bi loru ci ñetteel mandat bi. Vox Populi ne troisième mandat boobee mu jàppee woon ab coup d'état constitutionnel su doon dafay am moo ko jural dàq gi. Waa palais ba nag, yéenekaay bi gis ne dañuy rafetal ak lay rek naan yorin la wàllu gestion bu bon ca bopp Dakar Dem Dikk. Source aané li ko jaaxal mooy ku ne lu mën a nekk la boobu troisième mandat, dara du la ca fekk, ku ci mel ni Mbaye Ndiaye bu gazé leen ñeneen, waaye boo waxee safaan wa rek yat wa dal. Moo waral ñu ne bukki ba
Toon Sory Kaba ak Moustapha Diakhaté daal di xuri maître Moussa Diop. Oumar Boun Khatab Sylla mi jiite léegi nag Dakar Dem Dikk, ana mooy kan? Vox Populi ne Louga la juddoo, di magistrat, nekkoon ba fii njiital Petit Train Bleu, mooy it ñu ne njiital mouvement politique bi di Valeur. Saxaar gi war a daw nag diggante Ndakaaru, Diamniadio, AIBD, TER bi, Le Soleil xëy wax ñu ñaareelu xaaj bi ñeel boobu TER ak ña ca war a jàpp ci wàllum koppar. France ca la, naka noonu it Banque africaine de développement ak Banque islamique de développement. Ca kër gi nag di King Fahd Palace, ak taxawu war na fa jëmee ci liggéeykat yenn yi, ndax ci Les Échos lu toll ci 170 liggéeykat ñu ne ña nga fa boobaak léegi ci chômage technique ginnaaw mbas mi. Ca seeni payoor it lañu cay jot mooy dañu koo xaaj ñaar. Soxna si di Véronique Ndour, di délégué syndical foofee, naan ci yéenekaay bi yëf yi métt na, foo ko natt wees na fa. Am na fa sax mu ne liggéeykat yoo xamante ni dañuy wër-wër loog seen borom kër yi leen luye, mënatunoo fay, am ca ñu mënatunoo joxe dépense bëccëg gu ca ne. Tabaski gi nu génn sax mu ne moo mujj jëndal ñenn ñiy xar. Ci yooyu jamono liggéeykat yi takk ndigg yee sonn. Mu ne am na fay directeur yu fay kuy million. Ca chambre de commerce am Ndakaaru moom la fa fës réeroo la diggante njiit la Ablaye Sow ak Serigne Mboup mi jiite chambre de commerce bu Kaolack. Yéene kaay bi di L'Info xëy tontu njiital chambre de commerce am Ndakaaru jëmee ci moom Serigne Mboup. Mu ne wooteeg budget gi nag fa la coow la ne jib te moom Serigne Mboup la mu gisoon mooy ni danoo war a séddale koppari chambre de commerce am Ndakaaru mbooloom 14 chambre de commerce ci diwaan yi. Ca loole du li nga xamante ni moom la yoon wax. Mu ne Ablaye Sow ne fi yëf yi gën a tare nag mooy fi Serigne Mboup doon sàkkoo poste fii ci Ndakaaru ca nekkoon ba noppi njiital chambre de commerce ab Kaolack, mu lànkal ko ko. Le Témoin ne bureau chambre de commerce ab Ndakaaru indil nañ tontu patron bu CCBM Serigne Mboup, dàqunu sax xalaatab yóbbu ko ci yoon ndax diffamation ak yeneen. Wàllu politique, Enquête moom la mu xëye mooy kàkk gi yëf yi ne kàkk taxaw lu ñeel élection gox-goxaat yi. Yéenekaay bi laaj ana kan nag la yëf yi profito, ndax mu ne ak opposition buy nelaw mel ni mu ñu pikiir ak majorité du parti fare nguur goo xamante ñoom dañoo laxasu daanaka ci xeexab coronavirus bi, xeexin wi local yi dara wóorutul ci am geeg amalin wi. Waaye politologue bi Moussa Diaw la mu gis moom ba tey ci yéenekaay bi di Enquête mooy bu fekkoon ni amal nañu yooyu élection gox-goxaan ci waxtu yenu jàpp, opposition bi ay sagari neen lay dese. Ñu jeexalee làmb ji ak ku ney xaar demuk Aliou Sarr ba tax ñenn ñi sax daal di faf ngemb. Sunu làmb ñëw ci juróom benn kàngam yu nu ciy tudd ñu ne ci wuutu gi Cheikh Tidiane Ndiaye ca la, Mohamed Ndao Tyson, Maysa Ndiaye, Babacar Diouf, Keba Kanté, Djibril Seck. Zos moom ci yéenekaay bi ne Mohamed Ndao Tyson la woteel. Ba tey ak sunu làmb leeral ak weddi gu tukkee ci groupe Futurs Médias ci kuréel gi ci yittewoo wàllum événement di Sénégal Entertainment Group, jaaree ko ci Mao Cissé mi coordonnateur bi. Lu jëm ci xibaar yi laam-laamee naan dañuy baare yógoog bëgg combat bu Gris Bordeaux, GFM ne dara du ca lu wér.
Savon de Marseille Alphé, seen kénkéeri AAD Abdou Alima Diop, seen savon créole ak seen cuuraay raktak bi rey yooyu ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu koy gërëm bu baax moom Hadj Assane ci li ci yenn kaay yi. Mbokk yi, foofu lañu yem ak yéen ci xibaar yi ne su ñu def ak pàttali ci li ci gën a fës.
El Hadj Ndiogou.
Coppite ca Dakar Dem Dikk, maître Moussa Diop dem, Oumar Boun Khatab Sylla dikk. Syndicaliste yu kër ga àndandoo di sàkku ñu càmbar ni maître Moussa Diop yore woon Dakar Dem Dikk. Commerçant yàqule woon ca lakk ga woon ca marché central bu Kaolack, ñoom nag daañu leen tàmbale jox ndàmpaay lu ko dale suba ci àjjuma ji. 50 millions di 50 millions la nguur gi génne pour jox leen ku si nekk 100 000 di 20 000. Askanu Tivin Tongoor nekk ca Morolan bañ sën di bérébu turukaayu mbalit bu ñu fa bëgg a samp. Maire bu Morolan fas yéene waxtaan ak ñoom ngir leeral leen projet boobule. Mu nekkoon xibaar suba gi ci rajo Futurs Médias.